Point de presse dañuy bëgg li nga xam ne moom moo di askan wi ñu daal di leen dégg. Te aussi Thierno Bocoum démb bi muy taxé projet bi, bi mu koy taxé li nga xam ne moom mooy deal, est-ce que fàttewul ni projet bi nga xam ne tey Ousmane Sonko moo ko teg, population bi ñoo ko porté ak détermination?
Mais moo la gën a xam, wax naa la, ñoom ñëpp a testé seen bopp ci élection. Ñoom ñuy wax ñépp, xam nga lu ñuy def? Il se cherche. Ñoom seen bopp la ñuy làmb ci biir askan bi ba xam existé nañu wala déet.
Ok.
Voilà la réalité. Gis nga, après discours Diomaye, ñi génn ñëpp, il se cherche. Loolu donc la ñuy xool. Bëgg xool ba xam am nañu poids politique. Bëgg xool ba xam seen voix am na poids. Fii képp kuy contesté di nga am média bu la jël. Parce qu'il y a des médias yoo xam ne loolu donc moo leen tax a jóg.
Bien sûr.
Dañu lay may lépp, intégralité, jàllale la lépp en direct. Mais tey benn média boo xam ne dafa jël benn leader boo xam ni, bu leen fàttee
Quoi?
Nit ñiy contesté ñëpp amuñu parti politique.
Ok.
Ñoom ñëpp ay mouvement la ñu yor. Kenn amu ci parti politique. Kenn ni ñi mu cee structuré parti politique. Kenn ci ñoom ñi mu cee def assemblée générale de structuration. Parce que amuñu parti politique. Ay mouvement la ñu am. Gëm sa bopp mouvement la.
Mouvement.
AGIR mouvement la.
Ok.
Te ñoom rek ngay dégg.
Ñoom ñëpp ay mouvement la ñu am.
Ak li coow di bari yëpp.
Jusqu'à preuve du contraire.
Voilà, mais est-ce que gisuñ ba li nga xam ne moom mooy bataille de positionnement ci ñoom? Bataille de positionnement. Ku ci nekk bëgg a jiitu, moo tax bu semaine bi génnee, semaine bi bu kii génnee, semaine bi kii génn, ni sa morom du ma yóbbal dara.
Xam nga Xalifa, ku toog di jaaru, teg sa gottu sa wet guttu pétrole wala guttu essence, am na leneen looy provoqué lu bokkul ak jaaru. Ñoom bu ñu nekkee di wut di seet ba xam am nañu poids wala amuñu poids, dañoo génn ci ay élections législatives ak locales. Ñoom ñépp a ngi fi woon, ñoom ñépp a ngi fi woon te bëggoon nañoo jiite. Waaw, na ku ne dem fa nga dëkk pour jéem a jiite.
Waaw.
Et Xalifa, kenn ñëwul jékki-jékki ni cëpp ci géew bi de. Ku nekk am nga base, am nga foo jógee. Yow demal ca fa nga dëkk, am fa base.
Wane fa sa doole ba pare.
Wane fa sa doole fi nga dëkk nii. Bu dee Dakar fi nga dëkk, mais ut fi base bu taxaw. Ousmane Sonko dafa gagné Ziguinchor, yeneen gars yi dañoo gagné fa ñu dëkk. Ñoom il se xool, il se cherche bi ma wax noonu ci lañ nekk. Seen bopp la ñuy seet ci biir askan ba xam ñoom existé nañu wala déet. Seen bopp la ñuy wër, dajeguñu seen bopp. Bis bu ñu dajee seen bopp nag, daañu xam ne li ñuy posé ci côté électoral bariwul benn, daañu xam ni ndaw yi leen jox considération bariwul. Boo seetloo seeni ay discours, par exemple bi ñuy attaqué Diomaye ci wàllu emploi des jeunes, bi ñuy attaqué Diomaye ci ay gaal yu suux, di joxe ay information yu dëggu yu dëgguwul. Xalifa, am na ay maison de presse yu nekk Sénégal yoo xam ni ren ñoo ëpp la ay ndaw yu fa bàyyeekoo dem Nicaragua ndax traitement bu bon ak ay salaires yu bon. Déggoo ma de. Am na maison de presse bu nekk Sénégal boo xamante ni bi moo ëpp la ay caméraman nekk journaliste yu ñu envoyé mission ñu daw ak seeni caméra. Waaw, man xam naa ay caméraman yu dem mission, jël seen caméra def ci saak, yóbbante ko kii ñibbisi, ñu ñoom ñëwaatuñu.
Ñëwaatuñ, ok.
Ndax traitement bu normal. Tey booy wax gouvernement, yow xoolal sa kër. Sa kër gi ñett nit nekk, am na fa ñoo xamante ni bii dañoo dugg ci avion yi dem Nicaragua. Ah.
Yor
parce que traité woo leen traitement bu baax. Ba ñu gedd yow, xam nga tey booy attaqué Diomaye, da nga naan Diomaye ndaw yi ay chômeur lañ, amatuñu liggéey. Ñu ngi dugg ci gaal yi, d'accord, mais ndaw yi am liggéey ci sa biir boîte, dañoo amul espoir ci sa boîte ba dajale as weccet leb ci banque yi dem Nicaragua.
Tër dem.
Duñu wax boobu.
Gedd lépp.
Waaw.
Duñu wax boobu. Waxal boobu.
Moo ëpp
Parce que gouvernement kay dafay dimbali entreprise.
Bien sûr.
Defar environnement bi ba ñuy liggéey ci entreprise ba xam ne entreprise bi yaakaarlu na ci ñoom. Mais liggéey ci entreprise ñu teg la lu kenn loo antunu ba dugg ci avion yi dem Nicaragua.
Waaw.
Te ki jiite entreprise ba naan gouvernement da ngaa échec ci politique de la jeunesse. Yow de da nga ci politique emploi nga échec yow. Traitement bu bon boo def sa ay liggéeykat ba ñuy dugg ci gaal yi, ñuy dem Nicaragua.
Président indi preuve yi.
Yéeme na.
Ah, di ci digle càngaay fekk c'est tout. Voilà, mu ngi noonu. Ba tey dañuy continuer ci li nga xam ne rek moom mooy conférence de presse bi ñenn ñi def, muy peut-être waa APR. Bu ñu ko waxee nag, mooy mbirum fonds politique yeeg yu demee noonu, moom moo tax ñu doon wax. Mais ñoom, le problème en est que est-ce que discours bi liñ ci yëkkati yëpp génn nañu, ñu jéem a indi ay preuves yu leer que ni loolu nga xamante ni président wax na ko, ñoom defuñu ko? Mais tout le temps da ngay gis ni yenn ci discours yi ñuy def, dañuy wax pour manipuler wala pour peut-être jaxase, mettre en mal président ak askanu Sénégal, mais pas ñu leeral li nga xam ne moom la ñu
Dañoo fàtte ni askan wi ñoo fal président. Te askan wi léegi yónneetuñu kenn.
Déedéet.
Ñoom ñooy defal seen bopp. Ñooy choisir seen bopp. Ñooy fal ki ñu bëgg a fal, ñooy folli ki ñu bëgg a folli. Gis nga Macky Sall bi mu naan da ngeen ma koy ñaan ci njekk, daa fekk def lu na sondage de. Bu ko wóoroon ni mooy gagné élection yi, day def forcing, day jaay doole. Moo tax mu jël dëkk bi yëpp bunkeriser ko, napp Sénégalais ba kenn ñemewul a génn. Mais wóor na ko ni Sénégalais kenn defatul manifestation, focus rek, ñëpp dañ ni pat élection ya rek. Buñ ca yeggee ñu wan ko ni moomoo Sénégal. Canal bu mu mën di jaar sàcc élection mënut a nekk, parce que élection yi doon nañ ko jéem a sàcc. Boo war a voté Kër Massar, ñu yóbbu la Kër Momar Sarr. Nga war a voté Tambacounda, ñu yóbbu la Fongolimbi, parce que loolu pexe sàcc la. Mais xam nañu ni mënut a jàll. Sàcc élection mënut a passé sama waay ay ne peut pas voter, xeetu doxalin yooyu.
War a jeex.
Te yow nga indi carte d'identité biométrique.
Surtout.
Nga xam ni carte d'identité bi mooy carte électeur bi en même temps. Yow kon bi nga amee identité, dañ la war a inscrire directement ci liste électorale yi. Sa carte d'identité boobu, foo ko yóbbu da ngaa war a mën a voter. Mais ne peut pas voter. Amul pexe bu ñu deful pour sàcc. Mais sénégalais yooyu nga xam ne Macky Sall bi mu defee sondage am, xam na ni sax moom bu demee élection day ñàkk. Ci la buux Amadou Ba ba noppi bañ koo jàppale, ba noppi chercher yeneen i candidat yuy contre Amadou Ba. Ñu dem campagne, ana fu mujj yi? Sénégalais yi wan nañu ko ni boo indi woon 10 candidat, boo sànni woon ay xeer Amadou Ba bay bëgg a dee, du tax ñu fal la, du tax ñu falaat képp ku ànd ak yow. Mais loolu mission la woon.
Bien sûr.
Xalifa bi ñu nekkee ci xeex bi, dafa am ñoo xam ni ñemewuñu woon a def choix, moo tax ñuy xaar beneen tour. Am ñoo xam ni ñemewuñu woon a def choix, moo tax ñu nëbbatu woon, kenn gisu leen. Ñi doon oser tout le temps ni Amadou Ba du fi falu, di taal seen oto, di dem ci nit ñi, di wax ak ñoom, di leen wax conséquences yi na la am Sénégal bu ngeen falaatee Amadou Ba, nekk ci plateau yi di xeex candidature Amadou Ba, ñu di leen di menacer, di leen wax lu nekk. Mais ñooñu ñu ngi fi woon, Xalifa. Ana ñuy kaas tey? Ana ñuy coow tey? Pourtant ñu ngi fi woon. Pourtant ñu ngi fi woon. Léegi sénégalais yi nag def seen choix, am seen maturité. Tànn ki ñu tànn, te ki ñu tànn bu doxalul, ñooy ñëw ni ko doxaloo. Mais kooku di doxal, après ngeen taxaw temm ni kenn du fi doxale, dara du fi am. Lan mooy déclaration politique générale? D'accord, dañ ko def ci constitution bi. D'accord, mais nañu wax jalgati gi ñu jalgati constitution bi. Nañ ko wax, jalgati gi ñu jalgati constitution bi, nañu ko wax ba noppi ci nguuru Macky Sall. Nga xam dafa meloon ni dafa utoon benn ministre am boo xam ne mooy maître tailleur, comme ni ko Ahmed Aïdara di waxe. Nga xam ne moom dafa jël suñu constitution bi def ko benn tissu boo xam ne nu ko neex la koy daggee, nu ko neex la koy taayee. Mais xool leen constitution bi ni ñu ko jaxasee. Jaxasee ko nu nekk. Jaxase boobu moo dem ba yeew leen. Coow li, coow li, coow li, coow li. Ñoom ñu bind ci règlement intérieur Assemblée nationale ni dindi nañu date bi ñu mën a weññee loxo PM pour mu def déclaration politique générale. Yabaate doo ma leen jàpp de.
Et pourtant coow li kon war naa mën a dakk.
Non, ñoom ñoo ko soppi pour Amadou Ba bu ñëwee du am temps wu nekk fa def ay déclaration, parce que comme waa Yewwi am nañu lim bu takku ci ay député Assemblée nationale, dañu fay nekk di ko descendre. Loolu lañ doon bañ.
Comme ñoo yeew seen bopp.
Waaw.
Ñoo yeew seen bopp ba noppi seen benn benn partenaire naan faux règlement intérieur la. Du benn faux règlement intérieur. C'est un règlement intérieur valable, baax. Ñoom ñuy dugal ak di génne lépp lu leen neex. Ok, fan yii passé neewoon nañu ñoom député yu Yewwi yi ñu ngi cherché ñu àndal pour jéem a xool lu ñu weññee loxo président pour soppiwaat article boobu ba nga xam ne daañu mën a weñ loxo premier ministre pour mu ñëw Assemblée nationale. Ma leen essayé leen ko, da ngeen koy essayé ba la ngeen xam ne tekkeetu leen tous, ngeen essayé ko. Aminata Touré wax na ko.
Fàtte ni nekkatuñ.
Nee na mboolem député yi bokk Bennoo te nekk Assemblée nationale, kenn ku ne ci élection présidentielle yi, dañu laa gagné ci sa localité. Amatoo fa légitimité. Assemblée bii ñoo na njëkk am ngor a tuxu kii démissionné balaa ñu ne di dissoudre. Parce que ñoom amatuñu légitimité. Waaw, yéen kañ ngeen gëj a dégg benn activité bu Assemblée nationale def? C'est-à-dire suñu député yi tey, bu ñu la laajee lan mooy seen njëriñ, lan mooy njëriñu député yi tey à l'Assemblée nationale, lan la ñuy def? Tous defuñu ko.
Contrecarré xanaa.
Ministre bi yor wàllu koom-koom demoon na fa. Ñu ne ko fii ak Ousmane Sonko ñëw duñu la déglu.
Danga koy contrecarré rek.
Thierno Bocoum moom ma ngi anticiper ca loola moom. Di wax sax ay loi rectificative ci wàllu budget, mais xanaa loolu kii soog a dugg ci xanaa ci politique sax, kuy soog a dégg sax la xew Assemblée nationale, war ngaa xam ne ëpp wala yées bu amee ci li ñu waajaloon comme budget. Bu ñu ko ci yokkaat ci budget bi, mbaa ñu koy wàññiwaat ci budget bi, wala ñu ko ci ajouté waat, xanaa daañu ko saxal ci Assemblée nationale. Xanaa kay lu waay gàtt gàtt dégg-dégg xam nga loi rectificative. Est-ce que dañoo yegg foofu wala déet? Déedéet. Liñ ci mën a dégg mooy suñu député yi kay ñoo liggéeyul, ñoo amatul benn légitimité. Seen nekkin foofu amatul benn benn raison. Ñu war a gëm Yàlla te tekki seen ndomba tànk mbaa ñu dissoudre leen. Te kat kaay ma wax la, yi ñuy wax yépp dañuy ruumandaat. Bu yeboo ñu uti constitutionnaliste bi leen gën a neex. Président bu amee envie dissoudre Assemblée nationale, dafay dissoudre Assemblée nationale. Pourquoi ñu accepté leen ko Macky Sall? Pourtant am na waa Benno yu ko doon wax ni Macky Sall dafay faluwaat, ba faluwaatee 2 ans après mu dissoudre Assemblée nationale, après gouverner sans gêne. Am na ñu doon veiller loolu pour transformer Macky Sall benn roi, maintenant gouverner sans gêne, jàpp Sénégal yi di leen tëj ci soppi boppam benn yaayi jàmmee. Ousmane Sonko ni ko du ci dal, patriote yi ni ko du ci dal, Sénégalais yi taxaw ni ko du ci dal, xale yi génn di manifester ñuy boom ay xale, xale yi génn di manifester ñuy jàpp ay xale, ñii ñu soppi leen ay handicapé, ñii ñu tas seen kër, ñii seen papa faatu seen ginnaaw, ñii ñu yàqal leen seen ay commerce. Yow doo wax ci loolu.
Ñi ci nekk victime dafa bari quand même.
Du ñu wax ci victime yi nga xam Macky Sall moo ko créé. Yow Ousmane Sonko xeexlawul kenn. Ousmane Sonko dafa présenté benn projet boo xam ne Sénégal yi moom la ñu bëggoon. Ñu bëgg ku ñuy jiite parce que ñi fi nekk ay ngundum la ñu tàppet lañ, ñi moo ñoo jiite. Mu ni man noppi naa pour jiite leen. Est-ce que pare ngeen? Gars yi ni ko waaw. Mu ni on y va, maa leen di jiitu ci xeex bi. Khalifa, bis ni ko suba la ñu jàppoon Ousmane Sonko.
Lendemain Tamxarit.
Yow ma Ashura. Suba mooy doon anniversaire arrestation Ousmane Sonko. C'était un vendredi. Suba àllarba lay doon su ma juumul. Am déet?
Àllarba.
Àllarba lay doon, 2 jours kon wàññeeku na ci.
2 jours après son anniversaire de naissance.
Waaw, 2 jours après son anniversaire La ñu ko arrêté.
Ouais.
Ginnaaw suba mooy jëmbal un an bi ñu arrêté Ousmane Sonko ak léegi. Parce que Ousmane Sonko ngoram mayetu ko woon mu nekk ci biti ak junniy nit yi nekk ci biir kaso bi. Du woon pour moom de, c'est pas pour le nom de Ousmane Sonko, pour le projet bi mu ne nañ leen àndandoo xeex ko pour soppi Sénégal.
Surtout.
Sénégal yi gëm ko, nekk ci projet boobu. Ku doon xeex sa bopp nga doon xeexal. Ku doon xeex sa bopp nga doon xeexal, parce que jom ak ngor ak bañ a nangu li ñu lay teg nga moo tax nga joxe sa deret ba sa bakkan rotaale ci tool boobu. Ñooñu ay héros lañu. Ñooñu dañu leen di njukkal, dañu leen di rendre hommage. Tey boo taxawee di insulter projet bi taxoon ñi dee dee, yaa ngi saaga mémoire ñi dee. Parce que ñooñu projet boobu la ñu gëmoon ba tax ñu def ay manifestation ba dee. Gars yi ñoo bari caaxaan. Gars yi nañu dem leen liggéey uti mbooloo moo gën. Dem leen ci tool yi, dem leen uti ay toolu patriotisme, ngeen jéem a dajale seen ay militants, ngeen jàngal leen liggéey. Xoolal, ku nekk nga am sa tool bokk ko yóbbuwoo fa kenn, dañ ko nëbbu sax. Maa la wax loolu. Gars yi wax ni ku nekk nga am say tool yi hectare di bay mboq yu bëri, di bay gerte gu bëri, di bay mbayum noor mu takkoo takku, jël ay nit yu kenn xamul fu ñu jóge yóbbu leen fu ñu doon ay surga, nga def fa ay caméra di contrôler sa tool ak say xara te kenn yëgu ko. Maa la wax loolu. Ñoom ñu ngi liggéey bañ kenn liggéey. Ñoom ñu ngi liggéey, ñoom ay entrepreneur agricole lañ. Gars yi di wax nii, buñ ma weddee nañ ñëw. Ñoom ñëpp laa xam seeni tool. Ku ci wax ma taal sama oto ñu jiit laan ba ma ne la sa tool a ngi nii te doo ko weddi. Yow ñii, yow ñii.
Li ñuy def lépp.
Waaye yow nañ dem faneen waaye.
Yéeme na, macha Allah. Tey El Hadj Mansour, fonds politique dañ doon wax li nga xam ne moo di suppression fonds politique, loolu lañu bëggoon. Keroog ba suñu président bi mu jëlee li nga xam ne moom moo di kàddu, moom wax na ni trouvé wul sax fonds politique. Te démb Abdou Mbow bu muy wax moom ci fonds politique boobu la ñëwaat. Li loo xam ne yow fekk ñu ko fa, ndax jar na àddu?
Xam nga waa APR dañuy caaxaan rek. Waa APR dañuy caaxaan rek. Dañuy gént donc ñoom bu yeboo ñu jàpp ne chewing-gum Hollywood lañu. Yéey nañu leen ba ñu sàppi, nañu muñu rek xam ne poubelle la ñu jëm. Mënuñoo opposé wu, amuñu force bi, amuñu puissance bi, amuñu kantan bi. Sénégalais yi gëmuñu leen. Attends, Sénégalais yi taxaw di xool Abdou Mbow wax, Diomaye wax. Nañ testé wax yi, ñu teg wax yi ci balance, xool ban wax la Sénégalais yi di gën a gëm.
Surtout.
Xoolal Seydou Guèye mi doon wax la mu doon défendre, xam na ne défendable ñoo la gën a xam ni bu fa Diomaye fekkoon xaalis ni fekk na fa xaalis. Non, bu ñu waxee fekkuñu fa xaalis, c'est-à-dire bu ñu la nee am nga 1000 million par exemple, bon, je donne un exemple quoi rek, bu ñu la nee am nga 1000 million pour doxal, nga ñëw fekk fa 100 million te ñu nekk ci mois de mars, wala nga ñëw fekk fa 200 million, xanaa lu gàtt gàtt boo ñëwee war nga faa fekk 700 million, parce que 3 mois la ñu doxal.
Dëgg dëgg.
Mais yow am nga 1000 million, nga ñëw fekk fa 300 million, mais bu la neexee nga ne fekkuma fi xaalis.
Bien sûr.
Effectivement, bu la neexee nga ne fekkuma fi xaalis. Mais caisse noire kii mënul vide.
Déedéet.
Parce que dafa am ay farata yu ko tax a jóg. Te loolu mënuñu fexe ba duñu ko jox Jomaay. Caisse noire, Jomaay moo ko moom.
Bien sûr.
Kenn amu ci pexe. Président de bénéfice bu caisse noire. Madame bu ko neexee bénéficié wu ci fondation boo xam kenn du ko audité. Ay gis nañu fondation Marième Faye Sall di kenn du ko audité.
Servir le Sénégal.
Parce que ay privilège la yoo xam ne ñoom ñoo ko moom. C'est universel. Gisoon nañu fi fondation madame Elisabeth Diouf, gis nañu fi fondation madame Viviane Wade. Jabaru njiitu réew dafay am fondation, loolu kenn mënu leen ko bañal. Marième Faye Sall ak fondation bi def lu fi def lu baax, kenn xamul nu mu toll. Wax dëgg Yàlla, kenn xamul nu mu toll. Xam nga nit ñi dañuy jaawale ñaari affaire.
Muy ban ak ban?
Implication ci wàllu politique bi nit ñi diingat bokkul ak nit ki bu fekkee dafa def leneen loo xam ne daf ko concerné ci li mu nekk. Marième Faye Sall, bu ñu wax ci fondation bi, wax dëgg Yàlla, dimbali na ay nit. Am na ñu mu yóbbu ñu faju ji, surtout ñu amoon ay cancer, taxaw na ay nit bu dul benn, du ñaar, du ñett, du ñeent.
Waaw, bari na quand même.
Mais n'empêche yoonam nekkul ci suñu gestion wu réew. Ba tax muy woo ay jàngalekat di négocier ak ñoom pour jubóog ñoom. Ba tax muy woo ay leader politique bu jubale leen. C'est ça. Sénégal yi loolu il faut ñu dañuy xam faire la part des choses.
Surtout.
Li la war ak li la warul. Loolu kese la. Mais ñoom Aminata ñoo la gën a xam ni Sénégalais yi joxuñu leen bopp te mënuñoo fexe ba Sénégalais yi seen choix bi ñu def ñu jël ko sànni ko ci poubelle. Parce que moment bi ñu ko doon defee, moment yu metti woon la, moment yu compliqué woon la, moment yoo xam ne Macky Sall mayul woon kenn tus, ku sëqat mu dugal la kaso. Mais jamono yu metti yooyu bu ñu ko traversé, sa waay dañu waxante dëgg, bu ñu ko traversé ñu fal ay nit, ñu toogaguñu fi 4 mois di xalaat pour nu ñu mën a génne Sénégal ci goutte gi ko Macky Sall bàyyi woon. Après ñu ne duñ ko fi liggéey, mais lu ñu bëgg dañuy bàyyi ñu liggéey. Ñu bàyyi ñu véhiculer message bi, ñu bàyyi ñu doxal projet bi. Ndaw yi kenn ku nekk ci sa bopp, ñu am ay projet yu ñuy liggéeyee. Man bi ma déggee Thierno Bocoum wax ci agriculture, dama tiit. Ah non, dama tiit. Thierno Bocoum ak Bougane yëpp, bi ma déggee ñu wax ci agriculture, man damaa tiit. Xamuñu dara ci agriculture, man maa leen défier. Xamuñu ci dara. Dem taal sa oto, dem ci benn baykat bu nekk ci toolam, nga ñëw nuyu ko, xool ci gerte gi yéey, mu jox la ndox nga naan. Nga fekk ñuy jëri wala ñuy sol ngooñ, taxulaa xam tous ci agriculture.
Dafa yomb de.
Xamuñu ci dara, maa la wax loolu.
Tey ñoom, est-ce que tey El Hadj Mansour, ñoom comprendre ni que ni yoon bi nga xam ni moom la président Bassirou Diomaye Diakhar Faye jël, ñoom suñu bàyyee Bassirou Diomaye mu doxal, est-ce que ñoom duñu rey seen bopp politiquement?
Ñoo xam de.
Parce que comprendre loolu moo tax ñuy opposé wu, bëgg a nekk ay opposition radicale.
Làmb moom ñaara am daan mbaa ñu daan la.
Parce que dañu
Làmb ñaara am daan mbaa ñu daan la.
Xam naa dañuy bañ a xalangu kon.
Dinañu daanu nag. Affaire bi du Diomaye, du Sonko, affaire bi c'est le peuple sénégalais. Wax naa la ni askan bi ñoo fal. Gis nga Macky Sall, li ñu ko contesté contesté, li mu yàq ci dëkk bi, li mu doon dunde maa tey, li mu doon Dëggaate nit ñi yëpp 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 yëpp. Mënoo ko woon a teggi fa mu toogoon. Parce que mooy président. Dañ ko fal ci ay élections. Élections yooyu leer na, leerul, yëpp dañ ko fal ci ay élections. C'est ça. Donc mënoo fexe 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 ba du nekk président de la République. Diomaye mënuñu fexe ba du nekk président. Te guddi yi ñu toll, ku sëggoon nag moom ci làmb ji, mu yanu la ba ci kaw, dóor ci suuf, parce que moom la Sénégalais yi jox bopp. C'est-à-dire Sénégalais yi dañu am, dañu découvrir beneen doxalin politique bu tudd patriotisme, du libéralisme, du socialisme. Patriotisme la tudd. Muy kenn ku nekk da nga yëg ni yow yaay chef de l'État fa nga nekk. Kenn ku nekk da nga yëg ni député nga ca fa nga nekk. Dootuñu permettre benn député mu nekk Assemblée nationale, mu nekk Assemblée nationale di def lu ko neex ci askan wa mu bàyyi ci fa mu dëkk. Loolu kenn dootu ko nangu. Dootuñu bàyyi benn député wala benn DG ci fa nga dëkk, nga dëkk fa. Jàpp dëkk ci dëkk ba di leen torturer, di leen mitital. Léegi maintenant patriotisme la ñuy dund, dañuy joxante cër, joxante respect, tolloo même pied d'égalité, tolloo ni ñuy xalaate, tolloo ni ñuy waxee. Li ñu la dénk muy suñu gestion, ñu xam nan nga ko téyee.
Surtout.
Yëf yi dafa changé. Yëf yi dafa changé. Donc ñoom loolu dañ ko xam. Bu ñu ko xamee baax na, bu ñu ko xamul baax na. Mais Sénégalais yi nga xam ñooy def seen choix di fal. Parce que ñoom coow li Sénégalais lañ la ñu yaakaar. Ku ci bëgg a falu, da nga bëgg Sénégalais yi fal la. Mais Sénégalais yooyu def nañ seen choix. Bu ñu bàyyee ba élection présidentielle des 2 at, ñu teg seen i ay projet wala seen i ay plan, commencé di contester, jàkkaarloo ak Diomaye. Ñi nga xamante ni bii ñëpp defuñu politique, daañu neutre di traiter information normale. Mais Sénégalais yi duñ def seen choix ba noppi nga taxaw tem bëgg ci xëpp suuf léegi léegi, même pas 4 mois, pour lan?
Balaa 2 mois yooyu wala 2 ans yooyu des, ndax du fekk sax muy trop tard. Peut-être ñu waxit ci leneen, muy 100 000 logements yi nga xam ne en tout cas moo nekk côté Lac Rose. Mu mel ni dañoo dem sax ba.